La Sénégalaise et sa coépouse. Histoire bi nag Dakar la xewe, c'est la famille Ndiaye. Moustapha nag dafa jékki-jékki rek commencé yuuxu yaayam, naan ko: "Yaay, yaay, yaay." Yaay ji ne ko: "Lan la, Moustapha? Loo fi nekk di yuuxoo nii, lan la?" Léegi Moustapha ne ko: "Yaay, il faut que nga wax ak sama jabar. Wax naa ak moom ba sonn, dafa dëgër bopp, lu ma ko wax du ko def. Voilà, démb rek dama kaa wax bul dem ci xew bi, mais dafa dëgër bopp dem. Instant yi nii mu ngi ci télé yépp nan day wër meeting yi, fu nekk mu dem fa." Léegi yaay ji ne ko: "Moustapha, arrêté lii, xool sa bopp bii rek mel ni si ndax lu kenn xamul." Léegi yaay ji ne ko: "Kon looloo tax nga may déranger, bul ma yab de." Léegi nag yaay ji mer, jóge foofu noonu dem ci salon, toog continuer di wér, yor kurusam. Léegi après Moustapha ne ko: "Waa yaay, doo ma jàppale?" Mu ne: "Ah, jëkkër ju ragal jabaram de, fii rek laa ko gis. Sa jabar bi nga xam ne daa dëgër bopp, mu ne lu ma ko dara. Seen histoire boobu xam nga ne duma ci dugg, waay su ma ci duggee léegi waa koñ bi ne ah, lii de jërbaatam moom moo yàq mariage bi. Loolu duma ci dugg de, si soobee Yàlla dinaa ci maandu bu baax." Parce que il faut savoir que Moustapha, avant moo takk jabar, yaay ji dakaa waxoon ne: "Kaay ma may la sa cousine, loolu moo gën ngay dem feneen di wuti foofu jabar." Léegi Moustapha dafa bañoon. Léegi dañ kaa proposé loolu, mu bañ. Léegi moom Moustapha nag moom dafa dem préféré dem takki Fatima. Léegi nag après yaay ji ne ko: "Aca, yaa xam, man en tout cas proposé woon naa la sa benn cousine bu yaru, nga dem takk Fatima bu réew bi. Yaa waxoon ne bëggoo mariage arrangé kañ, demal rek, demal ak sa problème, yaa xam." Léegi après Moustapha ne ko: "Yaay, bul commencé waat problème yooyu waay." Yaay ji ne ko: "Kon yaa xam, demal fooy dem ak sa jabar nga dem ak moom, mais bu fi ñëwati di ma sonal ak sa problème yii nii de. Du dama laa waxoon nga dëgër bopp? Instant yaa ngi nii 2 ans de mariage rek nga bëgg a rey sa bopp, gisagoo dara sax." Léegi après quelques heures plus tard rek Fatima jóge fee ñëw, di ñëw dugg ci kër gi rek gis jëkkëram naan ko: "Hé mon chéri, yow boobu ba léegi kon tëdd ko, xanaa xamoon ne 2 heures du matin moo jot?" Léegi après Moustapha ne ko: "Yow foo nekkoon jusqu'à 2 heures du matin?" Jabar ji ne ko: "Hé, yow de xamoo woon sax, xamoo sax ni ma sonnee. Cérémonie bi de, wax dëgg fa Yàlla jaar na yoon, danga maa waroon gunge sax." Léegi nag Moustapha xool ko rek noppi. Léegi Fatima ne ko: "Waa Moustapha, lu tax waxatoo benn mot, lan la?" Léegi Moustapha mer ne ko: "Doy na, assez c'est assez, munoo tëj sa gémmiñ." Léegi jabar ji ne ko: "Ah Moustapha, man dan laa def? Xamoon naa ne sa yaay moo la monté, xamoon naa ne mère boobu noonu dina def tout pour séparer ñu." Léegi Moustapha ne ko: "Gis nga yow, xam naa li may def ak yow bu baax, du ma fi nekk sax di perdre sama temps di xuloog yow ci mbedd bi." Léegi nag après Fatima commencé baabaat jëkkër ji quoi. Kër ji mer ne ko: "Dégage." Léegi nag après jëkkër ji dem bàyyi ko foofu. Léegi nag après Fatima mu ne: "Leer na ma ne sama yaay moo ñuy jaxase, mais bàyyi kook man rek. Su fekkee day foog ne man noonu laa koy bàyyee muy yàq suñu mariage, dina xam ne lépp dëgg la. Dinaa def tout pour fexe mu génn gaale bi." Léegi le lendemain matin nag Fatima xëy wàcc escalier rek taseeg yaayu jëkkëram. Léegi fii nag Fatima moom mooy def exprès jékki-jékki rek fël ko. Léegi Fatima ne ko: "N'est-ce pas yow yaa créé coalition ànd xeex jéeg ji? Yow xamoo ma ne dinaa yàq sa réputation ba dootoo am valeur ci koñ bi." Léegi Fatima ne foofu di wax, avant moo pare rek mère bi mbéj ko. Léegi nag Fatima day profité ci situation boobu. Fatima jékki-jékki rek tas greffasam bi, xotti yére bi, commencé yuuxu. Loolu yëpp pour Moustapha ñëw. Léegi Fatima commencé yuuxu ci gaale bi naan ko: "Yaay, lu tax nga may dóor? Man loo bëgg dama la koy defal à chaque fois, te man dama laa respecté." Rek commencé yuuxu ci gaale bi, yuuxu yu fort pour que Moustapha ñëw. Léegi foofu rek jëkkër ji commencé ñëw rek Fatima daw daw dem ci jëkkëram, commencé yuuxu. Léegi jëkkër ji xool yaay ji ne ko: "Waa mais yaay." Léegi instant bi nag Fatima xamul ne moom bu muy saaga yaay ji, jëkkër ji dégg na lépp. Moom jëkkër jaa ngi ñëw, moom mu foog ne jëkkër ji ci moom lay ñëw, fekk jëkkër ji ci yaayam la doon ñëw. Léegi yaay ji ne ko: "Gis nga, man Moustapha, man defuma dara, moom moo commencé di ma provoqué." Léegi Fatima xool Moustapha ne ko: "Moustapha moom ça fait 10 minutes boobu ba léegi mu ngi may dóor, xoola moom moo xotti sama yére yi, tas sama greffage bi, def loolu yëpp." Moustapha xool Fatima xam ne day fen. Léegi Fatima avant moo wax ba pare rek Moustapha teg ko mbéj tar. Léegi Fatima xool Moustapha ne ko: "Moustapha, man ngay mbéj?" Léegi Moustapha ne ko: "Jigéen bu bon bi nga doon, yow foog nga ne nii nga mënee amee ay doom yu barke? Ah, foog nga ne sooy def lii di nga am ay doom yu barke? Yow jigéen bu bon nga, man rëccu naa vraiment li tax ma takk la yow."
Léegi Moustapha ne ko: gis nga yow, jeex na, yow ci boppam yow laa mënatul supporter, da ngay génn sama kër immédiatement, fase naa la, jël say bagage nga génn sama kër. Léegi Fatima ne ko: non, mënoo maa def loolu Moustapha. Rek mu commencé jooy, commencé yuuxu, tëdd ci karo yi, jàpp tànk Moustapha yi di baalu, lu nekk mu def ko pour rek Moustapha baal ko. Léegi Fatima ne ko: wuyaay, baal ma, dootuma ko defati, duma dem fenn, baal ma. Léegi jëkkër ji ne ko: yow tey li ngay wax wax ba des sama kër man gisuma ko, tey di nga génn force. Léegi Fatima xool ko ne ko: Moustapha, man duma dem fenn parce que man damaa ëmb, damaa ëmb, j'attends ton enfant. Loolu la ko Fatima wax rek. Moustapha xool ko rek planqué. Instant bi Moustapha xamatul lu muy wax. Léegi nag le lendemain Moustapha convoqué leen, c'est-à-dire Fatima ak yaay ji moom la Moustapha convoqué, ne leen: yéen nag moom yéen ak mooy bëgg a jaaxal de, tous les jours vous faites la guerre comme Iran et Irak, xuloo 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 rek ngeen fi nekkee. Léegi Moustapha ne ko: gis nga Fatima, man yow laay gën a waxal ci réunion bii nii. Gis nga sama yaay nekkul sa moroom, sama yaay déjà moom moom mag say ñaari waajur, da nga kaa war a respecter, def ko comme sa yaay. Te yow réaliser woo sax sens bi nga am belle-mère comme moom bu nekk ci kër gi di lay jàppale. Yow sens boobu noonu réaliser woo ko, donc da nga kaa war a respecter. Mu ne ko: fexeel nag nga respecter ko parce que yow am nga sens nekk enceinte, xamal ne li nga ëmb loolu kese moo tax nga des ci kër gi, mais su nekkutoon loolu dem nga bu yàgg. Dafa ne Fatima: jugal nga baalu sama yaay. Léegi Fatima nag xalaat moom amul choix, il faut que mu baalu ko parce que Moustapha daf kaa waxoon ne yow déwén dinaa yóbbu sa yaay Màkka ba pare jëndal la oto. Moom loolu la defoon ci xel bi. Léegi nag mu jóg di baalu yaay ji àq. Déjà mu ngi ko doon baalu, ñëpp ñu ngi ko doon dégg de, mais xam nga moom dafa féete woon Moustapha ginnaaw, looloo tax mu def mu ñaawle yaay ji quoi, te kenn gisu ko. Léegi bu pare mu baalu. Léegi instant boobu noonu nag moom da doon def semblant rek pour que Moustapha baal ko, mais instant boobu noonu moom mu ngi doon gaaruwaale yaay ji. Léegi yaay ji aussi moom tamit mu jouer le jeu, ne ko: waaw sama doom, garaawul, man baal naa la, xam nga yow da ngaa nekk sama kër te juste man dama lay éduquer quoi, ah il faut que ma yar la, damaa nekk comme sa parent, donc da nga maa war a respecter. Mère bi moom moo gën a xam ne xale bu jigéen bi da koy gaaruwaale, baalu ko carrément, mais mère bi moom dafa préférer jouer le jeu, bàyyi ko ci biir, moom tamit mu def semblant. Quelque temps plus tard mu am benn jour Moustapha toog ci bureau di travailler, concentré wu ci ordinateur am. Léegi nag Moustapha jékki-jékki xool Amina, Amina rafet ci moom. Moustapha commencé bëgg Amina quoi. Il faut savoir que Amina moom secrétaire wu Moustapha la. Léegi Amina ne ko: monsieur, est-ce que pare nga? Léegi après Moustapha ne ko: waaw, pare naa dossier bi kañ. Léegi instant boobu noonu ñu nekk foofu di discuter rek, Fatima jékki-jékki rek dugg si bureau bi. Léegi bi mu dugg see teg saakam rek, xool Amina ba mu neex ko, mu ne ko: yow xanaa gisoo ma? Xanaa su ma ñëwee nga war a dem nga génn bureau bi. Léegi après jëkkër ji ne ko: est-ce que génneel nga ma cravate bi ma la waxoon? Léegi Fatima ne ko: yow Moustapha, yow foo fas yéenee dem tey? Léegi jëkkër ji ne ko: yow waxoon naa la tey dama am réunion. Léegi Amina ne ko: doo ma wax ne Aminata moomu noonu sa secrétaire dina ñëw de? Léegi Moustapha ne ko: waaw, lan moo tax du ñëw? Xanaa nekkul sama secrétaire? Léegi Fatima ne ko: ah Moustapha, yow da ngaa bëgg a commencer di ma tromper. Léegi Moustapha ne ko: waaw, léegi xoola sax, xalaatal lu la neex, man maa def lu ma neex, je m'en fous. Sama gars yi, su fekkee bëgg ngeen partie 2 bi, wax leen ma ko en commentaire.